Mbokk jullit yi, ñi ngi sant Yàlla suñu boroom subhanahu wa taala ci xéewal yi ñu xéewalal, di seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu ci kaw suuf, jaamu ga di jëriñ aji jaamu ja, ñàkk gaa jaamu di ko lor ku dul Yàlla. Ñi ngi seede ba tey ne Muhammad jaamu bi Yàlla la, te Yàllaa ko yónni ci mboolem mbindeef yépp. Di ñaanal mboolem saxaaba yi ak mag ñu baax. Ginnaaw loolu mbokk yi, ñi ngi leen di dénk li nga xam ne moom la leen Yàlla dénk te dénk woon ko ñi leen jiitu woon. Loolu moom lenn rekk la, te mooy ragal Yàlla. Ndax ragal Yàlla kat mooy benn nattukaay bi nga xam ne Yàlla ci lay natt jaamam ñi ci gën a baax. Yàlla du xool ci nit ñi li ñuy sol, du xool ci seenu askan, du xool ci seenu melokaan, du xool ku ñuul wala ko weex. Nee na ka gën a ragal Yàlla mooy ki gën a tedd ci man. Kon ku la gën a ragal Yàlla moo la gën a tedd. Ragal Yàlla nag, ni ko boroom xam-xam yi di jàngalee, mooy topp mboolem ndigale Yàlla yi, bàyyi mboolem tere Yàlla yi. Ndax Yàlla lépp lum digle doomu aadama bi mën na ko, waaye lépp lum tere doomu aadama bi mën na ko bàyyi. Te ragal Yàlla tamit lu am ay njariñ la. Njariñ yi ñetti aay yi tënk na ko, ëpp na loolu. Yàlla nee na ku ragal Yàlla, boo nekkee ci jafe-jafe, Yàlla dana la ca génne, jox la wërsëg woo xam ne séntu woo ko woon. Yàlla nee na ku ragal Yàlla, mbir mooy dugg Yàlla dana ko yombal, Yàlla day jàppandal say mbir. Yàlla nee na waaye ku ragal Yàlla, Yàlla dana far mboolem say ñaawteef, def la may la yiw wu màgg a màgg a màgg. Gannaaw loolu mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ci xéewal gi ñu xéewalal ba ñu dab weeru koor. Di ko sant ba tey ci kattan gi ñu kattanal ba ñu taxawee la mu ci digaloon. Ñu di ko ñaan mu nangu ko te ful ko te dencal ñu ko foo xam ne dara du ca sikk ci jëf yu bon. Ñu ngi leen di baal ak di leen baal ak ci bis bu tedd bi ñu weesu. Tey ñaan Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala mu dellu si ko at yu bëree bëri te mu ànd ak wér ak jàmm. Gannaaw loolu nag mbokk yi, ngeen xam ne Ramadaan jeex na, Ramadaan wëy na, waaye jaamu Yàlla wëyut. Jullit bi ay jëfam yu baax yi ko Yàlla digal day continuer ba keroog muy faatu. Yàlla sunu boroom dafa jàkkaaroog yonente bi ne ko wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al yaqin, del jaamu sa boroom ba keroog dee di la dikkal. Loolu li muy tekki mooy wax ji ci yonente bi la jëm, mais ci mboolem jullit ñëpp lañ ko jëmale. Kon ñu xam ne Ramadaan jàll na, waaye la Yàlla doon digle ci lu baax ci weeru koor, loolu day continuer ci lu dul Ramadaan. Yiw wam ci doon diggee ku ko def mu fay la ko, yiw woo ba tey day continuer. Waaye li Yàlla doon tere ci lu bon ci weeru koor, tere ga day continuer ba tey. Tëkkoo gam ca tëkkoo woon ci aji def ya ba tey day continuer, ku ko def dana la dal. Kon bu ko defee ñu bañ a tënk diine Yàlla ji ci weeru koor, ndax kuy seetlu ci réew mi li ci xew mooy ñu bëree bëri dañoo jàpp ne diine lislaam ci koor la tënku. Ko amuk seet da nga gis ne télévision yi ak chaîne yi bu weeru koor jublusee, bépp programme boo xam ne jàpp na ne dëppoo wut ak diine dañ koy taxawal, daal di koy arrêté, jiima sos nag yeneen programme yoo xam ne jàpp na ne dafa dëppook diine. La ca gën a doy waar nag mooy bu weeru ko korite bi feeñee, bépp programme bu doon wax ci diine dañ koy taxawalaat, daal di andiwaat programme yi nga xam ne mën nañ koo tuddee programme yi seytaane. Loolu ku koy def bay boo nga jàpp ne yaay soldaarub seytaane ci kaw suuf, ndax Yàlla sunu boroom xam ngeen ne bu weeru koor ñëwee day tijji bunti àjjana yi, tëj buntu sawara yi, daal di jéng seytaane yëpp. Buñ jéngee seytaane ya nga taxaw sa programme, buñ leen boyalaatee nga bàyyiwaat sa programme. Kon yow yaay dimbale seytaane ci beewal gi mu bëgg a beewal jaami Yàlla yi ak réelal gi mu leen bëgg a réelal ngir lool leen. Su ko defee koor nag daanañ ko taxawee ay jaamu Yàlla yu bëree bëri, waaye daañu jël ñaar yi ci ëpp solo mooy koor gi ñu doon def ak taxaw gi ñu doon taxaw ci guddi weeru koor. Mbokk yi, ñu xam ne Ramadaan jàll na, waaye woor moom jëllut. Yàlla li muy fayee ku woor ci weeru koor, lu dul weeru koor it ku ca woor Yàlla dana la fay. La ca gën a jege mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku Yàlla tawfiixal nga woor weeru koor ba mu jeex, nga teg ca 6 fan ci weeru korite, mi ngi mel ne yow woor nga jamono jëpp. Loolu ni mën a nekke nag mooy xam ngeen ne Yàlla boo ko lebalee benn fukk la lay fay. Kon ku woor weeru koor wépp Mi ngi mel ni am nga yoolu ku woor 10 weer. Waaye ku woor 6 fan mi ngi mel ni am nga yoolu ku woor 2 weer. 10 fan nag, 10 weer, 10 weer boo ci tegee 2 weer, loolu at la. Loolu ku ko saxal sa dund nag day mel ne jamono jépp yow yaa ngi koy woor. Ku ko mën at mu jot nga di ko def. Koor it bu korite jàllee taxul mu weesu, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam daana sunnaal, daan soññi saxaaba yi ñuy woor bisu altine ak bisu alxames. Danaa wax naan Yàlla dañuy faral di gaaral ci moom jëfi jaam yi, maanaam jaam bi ay jëfam ñi ngi koy faral di gaaral bisub altine ak bisub alxames. Te man yonente bi damaa bëgg bu ñuy gaaral sama jëf ci Yàlla fekk ma woor. Su ko defee payoor ga gën a duun, payoor ga gën a bëri, ndax ku ne xam na ne koor Yàllaa ko moom te moo koy fayal boppam. Niki noonu daana soññee ba tey it ñuy woor 3 fan ci weer wu nekk. Su mënee dëppoog nag li ñuy wax bis yu weex yi, mooy nga tànn 13 fan ak 14 ak 15 fan ci weer wu nekk nga woor, ndax loolu lu am solo la ak fayam mën na la cee may àjjana. Mbokk yi, bu ko defee ñu xam ne kon koor mi ngi noonu, nañ di ko fonk ci lu dul weeru koor. Ba ko ñaareel mooy taxawaay yi ñu daan taxaw ci weeru koor di naafila, ndax ñu bëree bëri na koor ba koor la ñuy naafila. Ab jullit nag war naa mën a moytu loolu, ndax naafila ni ci Yàlla daan fayee ci weeru koor, bu weeru koor wu jàllee ba tey noonu la ci Yàlla di fayee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko fonkoon la, dadaa taxaw guddi di naafila, di naafila ba ay ndëggoom di metti, ba ay ndëggoom di neewi. Saxaaba yi yërëm ko moo ay soxnaam, naan ko yow xanaa doo noppalu, Yàlla jéggal na la sa bàkkaar yu njëkk, jéggal la sa bàkkaar yu mujj, looy sonnati? Mu ne damaa bëgg a nekk jaam boo xam ne ab santaakoon lay doon, di sant Yàlla. Kon ana ñun ñi nga xam ne wóor nañu ne war a boog leeruñu ba xam suñuy bàkkaar Yàlla jéggal nañu ko wala jéggaluñu ko. Kon lépp luñ mën a def ci lu baax luy andi tiyaaba, baye boo ñu gën caa góorgóorlu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis daan ne Yàlla suñu boroom guddi gu jot day wàcc ba ci asamaan sii, asamaan sii gën a jege nit ñi, asamaani adduna bii. Yàlla nag moo xam ne muy wàcc, bu wàccee nag day ànd ak malaakaam. Yàlla bu wàccee ban heure lay wàcc? Mooy ñetteelu xaaju guddi gi. Guddi gi buñ ko xaajoon ñetti xaaj, xaaj bu mujj ba bu ñëwee Yàlla day wàcc ba ci asamaani adduna bii. Bu wàccee li mu wax danaan kan moo may ñaan, kan moo may woo ci sama jaam yi ma wuyu ko, kan moo may laaj ci sama jaam yi ma jox ko, kan mooy taxaw ci sama jaam yi sàkku njëggal ma daal koy jéggal. Lu am solo la, nga xam ne koo xam ku am yitte bëgg mu faju wala nga amee bàkkaar bëgg Yàlla jéggal la ko, waxtu woowu boo jógee mooy ñetteelu xaaju guddi gi, jàpp 4 heures du matin, jàpp 5 heures, 3 heures, 4 heures, 5 heures du matin, boo jógee boo ñaanee suñu borom, suñu borom mën na laa may, soo ko jéggaloo mën na laa jéggal. Ñu bëri nag waxtu woowu bu koor jàllee duutuñu ko yeewooti. Ñu bëree bëri fii njël, waxuma la njël, waaye waxtu julli sax fajar duñ ko yeew, balaa ñoo julli mu daal di naaj. Loolu nag ab jullit war na koo moytu bu baax a baax. Su ko defee naafila yooyu am solo, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku julli 12 rakka ci guddi gu nekk, sunu boroom dana la tabaxal ak kër ca àjjana ci sababu 12 rakka yooyu ngay naafila. Bu ko defee kon ñu gën cee góorgóorluwaat, ndax kii jëlaate muy dee lu jegele te buy ñëw day bett te kenn xamul kañ la. Mbooloo mi teew jotaay bi ñuy amul ku ci kum ci wóor ba xam suba da nga ko fekkeem déet, dara wóoruñu ci, dañuy rafet njort rek. Comme xamuñu kañ la ak fan la, nañuy góorgóorlu ci jëf yu baax yi yi nga xam ne mën nañoo jëriñ ëllëg yowmal xiyaam. Ñi ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu xéewalal ñu xéewalu fan wu gudd ak wér-gi-yaram. Ñu di ko ñaan lépp lu ñu jaamu Yàlla ci koor gi, woor yeeg julli yeeg jàng Alxuraan yeeg saraxe yeeg jëf yu baax yépp, mu daal di koy nangu, te mu jéggal ñu suñu bàkkaar, fulal ñu suñuy pay, goreel ñu ci sawara, goreel ci mbooleem jullit ñëpp.